Bu jigéen bi dañ ku jigéen ki dañ ko tooñ, soxna si maanaam xale bu jigéen bi sax. Xam nañ ne dañ koo tooñ.
Rétro laa nekk di def ak yow. Pour rappel d'une manière très ramassée, ci at bi tamit li ci gën a fës bokk na ci départ u base militaire française yi nga xamante ni acté nañ ko le 17 juillet 2025, mu marqué li nga xamante ni moom mooy fin bu d'existence de plus de 60 ans ci li nga xamante ni ñoom français yi ñi ngi woon fii ci suñu sol.
Waaw, li ma ci man demu France sax marqué wu ma, mais ña fa doon liggéey ñoo ma marqué. Ba tey déggaguma fenn fu ñu leen dugal. Tey borom kër lañu woon di gagner seen vie normale, di fayee ko normal. Ba tey ñi ngi may dégg, déggaguma kenn koo xam ne orienté nañ ñu ne leen ñi ñu jëlee woon ci base français fii lañ leen dugal. Loolu tam lu garaaw la. Waaw, fa base français amaloon nañ ñu njariñ parce que am na suñuy doom yi fa doon liggéey. Jëlee nañ leen fa, ñooñu fan la ñuy liggéey heure bi? Xamoo ko, xaw ma ko.
Le 1er décembre 2025 tamit bokkaat na ci li nga xamante ni ñeel na ñu retracé waat li nga xamante ni moo di histoire Thiaroye 44, ci bi ñuy commémorer li nga xamante ni moom moo di ñaawteef yi fa amoon en 1944. Ci lu ñu mel nag, laataa ñu koy commémorer ba tey ci fàttel ci lu fës ci atum 2025 bi, le premier Ousmane Sonko jébbalu na li nga xamante ni moom moo di livre blanc bi ñeel ci li nga xamante ni dëgg-dëgg mën nañ jàpp ni loolee moo fa am, son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Waaw, xam nga man nag histoire Thiaroye 44 comme man maîtriser wu ma ko te daanaka sawaruma ci sax, ndax daa am lu ko mujjee mooy Ousmane Sonko Sweet Beauté ji, ñaata nit ñoo ci dee. Boobu moo gën a garaaw Thiaroye 44 fuuf, yamuñu sax ñaata nit ci yàqule. Defe naa Pastef ci loolu lañ war a gën a mën a focus mu leer, moo tax ñu moo gën ni nekk ci Thiaroye 44 loo xam ne ba muy am sax est-ce que ñoom juddu woon nañ. Lii nag bi muy am ñëpp a ko fekki. Ousmane Sonko dem fu mu wërta dem, ñu jiiñ ko fa dara, mu jël loolu yëpp jiiñ ko ay nit, bàyyi nit xeex dee, ñu war a lijjanti loolu, di ñu yóbbu ay 1940 xaw ma la lan lan. Pastef bari nañu caaxaan nag.
Ci wàllub santé aussi tamit bokk na ci lu fës lool ci at bi, muy ñeel feebaru vallée du Rift bi ak li nga xamante ni moom moo di mpox bi. Ñu bëri ci boobule jamono tamit doon ñaawlu pataaru jërum yi nekk wàllub santé ci mim réew, mais également plus tard ñu gis ko mu tenir ab janook taskatu xabaar yi. Ñenn aussi taskatu xabaar yi ñaawlu woon la fa tekk ni associé wuñ leen woon ci bi lépp mbir bi nga xamante ni information capitale la ñeel li nga xamante ni moom moo di askan bi.
Waaw, ah, ñii daanaka lu ñor askan bi daal du leen ñor de. Jàngoro yeeg ñii dem ci gaal gi dee ak jafe-jafe nit ñi, ñoom amuñu ci benn problème. Ñoom ñi ngi ci maa war a faloog waroo faloog, maa war a tabax ak waroo tabax, maa war a taxaw ak waroo taxaw ak ci yooyu lañ nekk. Jokkal joor, jokkal maa joor, yaa ma ne maa ne la ba kañ.
Ci ay faits de société tamit, coowal Kocc Barma bokk na tamit ci lu fës ci at bi. Ban jàngat tamit nga ci am? Mu ngi la fekkoon ci kaso bu Rebeuss.
Waaw, mi ma fekkoon ci kaso bu Rebeuss, mais nag comme yoon jàpp na ko, mu ngi ci loxoy yoon, yoon a ngi lijjanti mbiram.
Ba tey tamit léeg saa ñu yeewu dégg ñu ne am na kenn kuñ ci jàpp. Ñu doon indi vidéo yeeg di chanteloo nit.
Moom kay Enquête moom, xam nga suñu enquêteur, xam nga Sénégal suñu enquêteurs yi moom lu mën a xew bu ñu leen bàyyee rek, xam nga orient des fois nga jox nit dossier muy enquête, bàyyee woo ko ci indépendance am. Mais suñu force de l'ordre yi, police, gendarmerie, nga jox leen enquête rek dem tëdd sa bureau toog, balaa yàgg ñu lijjanti la lépp. Moo tax yaa ngi fàttaliku bi ñu fi taalee kër Khalifa Sall siège ba, ah lan laa waxoon Diomaye Faye? Nee naa ko bu la neexoon léegi ñu jàpp ñëpp, dalaa neexul kay. Boo bind bu bindoon note léegi jox ko gendarmerie ne leen ñi taal si kër Khalifa Sall gi laa soxla ngeen jàppal ma ko, léegi ñu jàpp ñëpp. Te loolu maa ngi koy wax, mu xam nan moom, nee naa la mu ngi ci laaf bi tapote. Président, bis boo bindee note ne leen ñi taaloon si Khalifa Sall bi laa bëgg ñu jàppal ma leen, une semaine.
Président amul sa jot, président amul sa jot bay toog ci live bi di tapoter say live. Toi, tu es qui ba président war a toog ci live bi di tapoter?
Bu ma seetaanul sax, yow mu ngi lay seetaan.
Arrête toi aussi.
Mu ngi lay seetaan.
Man président xamuma.
En tout cas daal, li ma la wër, li wër te wóor, mu wóor ma wóor ñëpp, la Abdou Diouf defoon à l'époque, jamono yi ñoom ndem si yàlla ino ba mu leen sonalee, Abdou Diouf bind note joxoon gendarmerie ne leen dama bëgg ñu mettre ma bande bi enfin. Bis bu Jomaay joxe woon ndigal ne he ñi taal kër Khalifa Sall gi laa soxlaa, ñi ko commandité ngeen jàppal ma leen, du mat une semaine gendarmerie buubal ko ñëpp indil leen. Moo tax man la suñu police bi, suñu gendarmerie yi moom, xaw ma lan moo leen të, waaye du rëbb ay saay-saay pour jàpp leen.
Loolu moom xaw ma lan, mais loolu moom tëwu leen.
D'accord, lu ni mel moo nekkoon suñu introduction. Mënuñoo toll ci njeexitalu at bi nag te doo fi toog te duñu waxtaan ak yow tuuti ci li nga xamante ni jàpp nañ ni bokk na ci ponk yi gën a fës ci atum 2025 bi nga xamante ni daanaka ñi ngi ci njeexital bi. Ñaan Yàlla jeexal ko ci jàmm ak salaam, at bi ñëw nag nekk atub xéewal, naataange, succès, bonheur si ñëpp, lépp lu nga xamante ni rek nakar la woon ñu weesu ko ci suñu ginnaaw. Ci li nga xamante ni nag tey ñeel na ponk yi gën a fës ci actualité bi, bokk na ci Guy Marius Sagna, l'honorable député Guy Marius Sagna bi nga xamante ni bindaat na l'honorable député Guy Marius Sagna bi nga xamante ni jébbal na lu toll ci huit dossiers li nga xamante ni moom moo di gouvernement bu Sénégal bi. Ki jiitu ñeel li nga xamante ni moo di éducation et formation, beneen bi ñeel fonction publique ak seeni jafe-jafe ci wàllu payoor bi, gouvernance et transparence, patrimoine intellectuel, protection de l'enfance. Lu nu mel ci wàllu protection de l'enfance, buñ ci taxawee, li nga xamante ni moom motivé ke bataaxal bi nga xamante ni bind na ko gouvernement bu Sénégal ñeel na li nga xamante ni moom moo di génn àdduna tragique d'un bébé de 8 mois ci ab crèche bu nekk foofee ca Thiès. Mu bëgg nag jamono ji la ñu gën a saytu anam bi nga xamante ni noonu la ñuy sàmmee bébé yi ci crèche yi, ñeel li nga xamante ni moo di nunu yi ak it li nga xamante ni moom moo di doxalinu yenn ci ay crèche. Lu ni mel am na solo ci wàllu tamit défense et jeunesse. Mu ngi interrogé wu tamit ci li nga xamante ni moo di ëllëgub xale sénégalais yi nga xamante ni ñu ngi leen di inscrit ci ay Prytanée militaire d'Afrique. Mu nekk nee na question bi nga xamante ni dafay toucher à la fois éducation li nga xamante ni moom moo di wàllub défense. Sa jàngat?
Waaw, Guy Marius moom daa fàtte ne xale boobu ci crèche bi gaañu. Moom Guy Marius wax ko ne ko xaalisu xale yi, xaalisu xale yi jigéen yi opéré, xaalisu néew di doole yi, may mën a jëyee nee na jox na ko militant yi. Wax ko Guy Marius pour mu yëg ko.
Yëg na ko.
Ah, yëg na. Kon lii muy bind pour lan la? Xaalis bu ñu toppatoo xale yi daa amati, xaalis bu ñu toppatoo jigéen ñi amatul di. May mën a neen jox na ko taalibe ya.
Mais mu ne li mu wax dafa laaj dégg-dégg de. Yow yaa ko bëgg dégg.
Yow noo ko déggee yow?
Man ni ma ko déggee amul solo, mais askan bi ni ko déggee moom solo.
Si Déedéet, xaaral. Comme man ni ma déggee baaxul te yow askan bi ñu ngi lay seetaan, sa dégg-dégg mën na gën a kii sama bos.
Yow dégginu Yow Dégginu jaxasekat ngay dégg.
Tey xaaral, xaaral, yow bul xeeb sa kàddu. Waaw, xaaral, d'accord, nangu naa, mais yow comme yow dégginu ku normal, ku jaxasewul, léegi yow waxal askan bi sa dégg-dégg. Yow maa ngi lay déglu. Xam nga lii moom dafa leer. Askan baa ngi lay seetaan, man askan baa ngi may seetaan. Man li may mun a jéey laa wax, li mu wax laa wax. Nee nga man ni ma ko déggee du noonu. Léegi yow waxal askan bi yow ni nga déggee li may mun a jéey wax.
Bés boo toogee fi nga toog noonu dinaa wax.
Déedéet, déedéet, loolu fi mu ne nii nekkul.
Toogee fi toogaay.
Déedéet, maanaam li nga wax nii Penda, li nga wax nii.
présentatrice laa fi. Tontul sama laaj, ñu jàll ci beneen laaj.
Taxawal ma wax la li nga wax nii. Li nga wax nii mooy yow da ngaa xam dëgg gi. Man nee nga man damay tappale, déggit mu ko déggee baaxul. Yow yaa xam dëgg gi. Fi ne nii yow askan bi yow la ñuy gën a jàmbaaramutuma, parce que dañ naan kii de Penda de xam na li maire bi wax, mais nanguwu koo wax. Léegi mi ngi bàyyi Abdou Nguer di wax lu ko neex. Mais loolu bu ko nangu.
Nga ni ma nga tontu ci li ma la laaj.
Déedéet, man kay tontu naa li ma la wax. Yow yaa ne ma kon amoo dégg-dégg. Léegi yow mi am dégg-dégg bu xóot, dimbali askan bi.
Tontul ci.
Man nee naa la xaalis bi may mun a jëy jox na ko waa militant Pastef ya. Léegi crèche yooyu li ñuy dundale xale yeeg césarienne yeeg yooyu, fu ñu koy jële?
Ah, mais boo nee xaalis ba yëpp lañ jël jox ko militant Pastef yi, loolu.
May mun a déglu, nee na la 1 milliard Nee na la 1 milliard huit cent ñëw Waa, xaar, xaar.
ba ca am la. Jël nañ ca pàcc kay jox leen. Kay bul ni amatul dara lu ñu mën a def ci xale.
Dane 1 milliard 800 ñëw na, moo fi dugg, mu jël ko jox ko xale ya. Wala yow dégg da ngaa dégg leneen lu loolu? Man de lii laa dégg. Yow nag askan bi lay seetaan, wax leen yow li nga dégg. Ah, yéen sénégalais yi, Penda gi noonu moom nanguwul wax li mu dégg. Man nag wax naa li nga xam ne si moom laa dégg. Wasalaam.
Loolu ngay tontu ci huit questions écrites yi Guy Marius.
Communiqué Guy Marius Sagna du ma ko jàllale. Yow tamit sama yoon daa nekk ci moom.
Lu tax? Député la buy def exercice am tout le temps. Da ngeen di kaas député à l'Assemblée nationale seen bopp lañ fi nekkal.
Non, non, Daal.
Nekk lañ fi askan bi. Moom buñ koy gis bu nekk député bi nga xamante ni ba tey mu ngi taxawal askan bi, di xool li nga xamante ni moo di jafe-jafe askan bi di ci wax, c'est important.
Askan baa ngi ne ñuy nangu seen i kër. Askan baa ngi nangu seen i kër, di leen dàq seen bërëbu liggéeyukaay, di leen torturer, di toj bëti étudiants yi, baykat yi seen gerte mënuñu koo jaay. Guy Marius Sagna moom la ñuy xaar mu ñëw. Guy Marius Sagna ma daan def caleçon bi di wër ko am ak problème Macky Sall, moom la ñu xaaraan muy wër ko am ak problème gouvernement bi mu réglé ko. Mu summi waa tubayam boobu, dese caleçon boobu, dem àndaat ak néew di doole yi na mu ko daan defee. Xam nga loolu, xam nga fii loolu mooy wax ji, mais yii muy wax moom amul ma benn njëriñ. Fa très sincèrement, musu fee def caleçon bu la.
Gisuma ko, yàlla ko boo kaa nga war a rappeler loolu à la télé, toi aussi, un peu de sérieux.